Réew mi Malick Gassama depuis Luanda, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alors Gaye, ñu daal di dugg suñu ponk mu njëkk ñeel li nga xam ne nag mooy dossier bi.
Alaaji Abdoulahi Sylla, vite fait rek, bien fait. Saa Njoogu ma koy nuyu bu baax a baax. Bijou, may leen ma ngir Yàlla, bi ma demee Solution TV image yi ak démb bi ma demee si Mame Birame Wathie image, waaw, bu ci nekk mosal leen ma ci juste 10 secondes rek, bu ci nekk, waaw, ndax da ciy baax bu ñu toogee ci jamono alaaji ñuy leerali mbir. May nuyu waa cybercriminalité, ña nekk cybercriminalité, di leen massawu te di rafetlu seen liggéey. Mohamed Ba, maa ngi lay nuyu, yow mi ne foofule ak ñooñee. Xale bi doon interviewé Adama Fall. Xale bu civilisé la. Déglu nga interview bi? Xale bu civilisé la, ay rasada la def, xaw ma ban média lay liggéeyal, waaye baat bu neex la yor de. Waaw, Mohamed Ba, jottalil ma ko lii. Xaw ma kan la ci xale yi, waaye bëgg naa mu ñëw liggéey si 313. Ndax média yooyu ñu ne dañ leen di sonnal rek, dañ leen di sonnal ba nu sonn. Te seen carrière du mujj fenn. Da ngeen di liggéey ba sonn, kenn du leen xam. Ñëw leen 313 digital bu ngeen bëggee nit ñi xam leen. Kon Mohamed Ba, lijjantil ma numéro xale boobu. Boo paree, incha allahu rabbi, mu ñëw fi. Bijou, bu dee noppi nga rek, daa am lu rapidement, lu rapide, vite fait, lu ma bëgg a def. En attendant ñuy dugg ci li ñu fi indi. Solution TV ba ma fa demee ak ba ma demee ci Mame Birame Wathie ci démb. Alaaji, xam nga la moo tax? Adama Fall dafa am lu mu wax sànq, wax na ko sax di ree, xaw ma lu mu def noonu. Waaye ñun xamuñu xuloo ci média, xamuñu tasaare, xamuñu jaxase. Ñun li ñu xam mooy sargal ñi fiy def lu baax, loolu la ñu xam. Média yi amuñu problème, déedéet. Ñenn wala yenn mag yu ne ci média yi ñoo créer problème ci média yi, ñoo fi bëgg créer problème, waaye ñun amuñu problème. Man ak Silla mii amuñu problème. Silla ak yeneen rédaction yi amuñu problème. Fu ñu dajee ci jàmm la ñuy nekk ak salaam. Ku ne nag nekk ca la nga gëm. Mais yéen bu ngeen ñëwee jël yëfi génnee ci, du ma ne alaaji, du ma ne déontologie, mais jël yëfi génnee ci éthique, jël yëfi génnee ci éthique. Éthique nag mooy ngor, jom, fulla, fayda, jomb jomb. Génnee ci yooyu yépp te dooni mag. Bu ngeen amee ay problème, génnee leen ci média bi. Ñun amuñu ay problème. Waaw, bëggoon naa, waaw, ñun lii la ñu xam. Tawaar fakal la, lii la ñu xam. Dem ci ñi nga xamante ne jàpp nañu ne dañoo positif ci média, rendre leen hommage. Ñun lii la ñu xam. Yéen nag bu ngeen xamee leneen, yéen a xam. Waaye ay affaire u nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, yooyu du ngeen ñu ci dugal. Ñun amuñu problème ak kenn, encore une fois de plus, Alaaji Abdoulaye Sylla. Te man seen yëfi journaliste, waaw, ñun lii la ñu xam, alaaji, lii la ñu xam, boole nit ñi. Média bi amuñu problème, lii la ñu xam ñun. Boole nit ñi, rendre hommage mag ñi, jox cër mag ñi. Waaye nag day fekk nga nekk ci éthique ak déontologie. Alaaji, loo ñu mag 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 mag, sa liggéey boo ci boolee éthique, déontologie, ñu naw loola.
Wallaahi dëgg la.
Loo ñu mag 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 mag, boo ci génnee éthique ak déontologie, nawloo wuñu la. Dafay leer.
Wallaahi.
Boo ñu magee boole ci éthique ak déontologie, nawloo nañu la. Boo ñu magee boole woo éthique, boole woo déontologie, nawloo wuñu la. Koo mënte doon nag, doonal sax xolal ku la neex. Lijjantiwuñu la.
Wallaahi.
Média bi, encore une fois de plus, bu ngeen di porté wante seeni plainte, dem leen porté wante seeni plainte, yéen a xam. Waaye ñun amuñu problème ak kenn. Amuñu problème ak kenn. Amuñu problème ak nguur, amuñu problème ak opposition, amuñu problème ak société civile, amuñu problème ak activiste, amuñu problème ak kenn. Xanaa day leer. Ku ne ci dëgg ñoo ngeek yow, ku newut ci dëgg ñu toog fii feeñal askan wi ba askan wi xam ne newoo ci dëgg. Ak koo mënti doon nag. Alaaji, ñaar laa doon wax ne man sama wax ju rëy ja, Ne ñaara may noos loo. Mohamed Ba ne ma ban ak ban, ma ne ku ne ci dëgg ma noos ci yow ba nit ñi xam ne yaa ne ci dëgg, ku ne ci fen ma noos ci yow ba nit ñi xam ne da ngay fen. Foofu la ñu ne. Ñun duñu ay naafeq, duñu ay koromañoo, duñu ay ne homme de Néandertal. Yaa ngi dégg? Ñun duñu ñooñee. Man nag génnee leen ma seen gaamu journaliste yi. Waaw, man seen yii ngeen ne man dama cee newul. Ay gaamu journaliste ak chroniqueur ak yooyee. Féetoo leen ko seen biir, man bokkuma seen milieu. Xanaa de wax day jeex. Bokkuma seen milieu. Génnee leen ma ci seen milieu. Man milieu Sénégal laa nekk ak milieu génération civilisée, waaye seen milieu presse ak seen milieu yooyu, jël leen seen milieu ngeen dem ak moom. Waaw, jël leen seen milieu ba seen milieu baax. Fu mu toll nii seen milieu daa bon. Waaw, yéen ñi bon ñi, bés boo leen raxasee ci milieu bi ba mu jeex. Parce que man damaa civilisé, mënuma bokk seen milieu. Te yu mal civilisé yi nekk ci seen milieu bi, ay porté wante plainte, ay manquant di wër di porté wante ay plainte, di wax ay waxi dof, ay magum jëmm toog ci ay plateau di wax ay waxi dof. Sénégalais yi seetaan li ngeen naan milieu. Man dinaa bokk ci milieu bu mel noonu? Bokkuma ci, bokkuma seen milieu. Waaw, man Vito Gaye laa tudd. Génnee leen ma seen yooyee. Bu ngeen di wax man dem ba cybercriminalité war a wax défendre sa kii di ne fanaan Vito Gaye ak Vito Ndiaye. Génnee leen ma seen yooyu. Léegi leer na. Man si leneen laa ne, man feneen laa ne. Ku ma bëgg topp ma foofu. Ku ma bañ nag bàyyi ma ne fi ne fii. Man feneen laa ne, ci leneen laa ne, parce que xam naa ne yi ngeen nen yi du dara, yi ngeen yàgg gëmloo nit ñu du dara, li ngeen bëgg gëmloo nit ñu du dara. Ab magum jëmm, amoo diplôme, kenn xamu la, tojoo fenn, amoo xam-xam, rëy làmmeñ rek nga wax ak amu fit ak ñàkk jom, toog ci plateau mën a wax lu la neex, nit ñi di la seetaan. Loolu dafa xew, génn nañ ci.
Très bien.
Waaw, kon loolu laa leen doon wax. Wax ji daal moom mooy alaaji, presse bi amuñu problème. Nit ñaa ngi ci jàmm. Ñun jeunes yi. Waaw, ñun jeunes yi, parce que man sax génnee naa sama bopp ci jeunes yi. Ñun paa yu ndaw yi, ñu ngi wër di sargal paa yu mag yi. Waaw, ba pare yéen suñu rakk yi ñu jël leen, uuf leen, di leen teg ci yoon. Jërëjëf Adama Fall, sa ñaawaay. Ah, ñi dañu soof waaye ñi dañu soof. Man bokkuma seen milieu de, alaaj barke Serigne Touba, bokkuma seen milieu. Man néew ma ci seen milieu. Man ak sénégalais yi ñoo bokk milieu. Yéen seen milieu bopp ngeen yor, créer seen milieu dof, seen milieu équilibré, seen milieu journaliste dof, seen milieu journaliste bu équilibré, seen journaliste koromañoo. Yéen ñooñu jël leen seen milieu. Man bokkuma foofu. Man damaa rafet, waaw, damaa civilisé, waaw, te damaa xam lu baax, damaa civilisé. Man sénégalais yi ñun dañoo civilisé. Yéen da ngeen ñaaw, seen yére yi ñaaw, ngeen forox, amu leen ay parfum yu neex, toog ci plateau di xolu, di énervé, di wax ay waxi dof, nit ñi yaakaar ne xolal 70 000.
Waaw, moom lu mu la waxal?
Waxuma dara nag lu am fayda, waxuma ko. Man maa soof sama soofi bopp rek, aw ma lu ma dossier.
Alors.
Man maa ñëw ñàkk lu ma dossier daal, xaw ma lan laa war a dossier, ma ne xaaral ma wax ci lii rek. Kenn xamul lii lan la.
Ah, am na.
Lu xew?
Am na lu mu la waxal de.
Waxuma ma dara, yàlla xam na ko.
Alors Gaye, daanaka sax foofu dañuy desandi ba tey ak plainte bi Thioro Mané la dugaloon contre ki nga xam ne nag moo di Aïssatou Diop Fall.
Waaw, xale bi rasta baa ngi nii, moo nee na le bijou wan ma image kii bi.
Mooy ndaak.
Non, du ndaag de, ndaag rastawul, ndaag day muuru.
Ndaak la, ndaak la.
Beneen ndaag la.
Moo nekk Public SN. Kii mooy ndaak, maa ngi koy nuyu.
Ah, moo yow, moo yow. Li ma ko waxal yëpp génnee naa ko cam.
Alors.
Yow bi may wax loolu mënoo ma koo wax, xamoon nga ne moom laay waxal.
Xaw ma ko woon de.
Xamoo woon ne moom laay waxal. Cum, li ma ko waxal yëpp génnee naa ko, rocci naa ko. Bijou, bijou.
Gaye, ndaak jàmbaar la, bàyyi ko mu liggéey liggéey.
Demal ca live ba la ma ko waxal nga dagg ko balaa muy yaakaar ne moom laay wax lu baax, sequma kook moom.
Alors moom Aïssatou Diop Fall nag tey jii nañ ko convoqué fële nga xam ne nag moo di ca cyber.